Mbokki téléspectateur Dental TV, macha Allah, comme ni ma leen ko tàmmalee di def saa su ne rek, tey nag ma teewoon fii Tivaouane Peulh. Man Sista Fa nee naa leen maay dugg ci ruq-ruqaat yi di xool lan la maire yi, jànk yi, xale jigéen yi, xale yu góor yi di def fii ci Sénégal. Tey nag ma daay dugg Tivaouane Peulh, fekk fi ay maire yi jonge, ay maire yoo xam ne mën naa ne sax ay maire ngoyaan la, parce que tey dama fee ñëw daagu ànd ak sama caméraman bu ñaawul nag, ñëw xool si maire yi, xool tey waa maire ngoyaan lan leen ñu indi. Gis naa fi ay xeetu sañse yu nekk nag, nguuda, gis naa fi xeetu sañse bu nekk, gis naa fi ay VIP, gis naa fi ay Facebook, gis naa façon bu nekk. Balaa ngeen cee xam dara, teg leen seen baaraam, ma def daagu xool tey lan la ñu maire yi indil fii ci Tivaouane Peulh. Waa Tivaouane Peulh na mu leen dara, kon nguuda ñu def daagu, let's go.
Wallaay, bu fi Adama nekkuloon nga xam gis nga yow bu Adama maye tuuti rek, ah, bu ma waxee ci yow rek ci am Fatou mii aw gi tubaarkàlla nekk fa remplace seen yaay ci dara ñaawul, waaye da ngaa nekk nit ku baax, yor Alaaji Buubu ak njabootam, tubaarkàlla, yaatu, muñ, doo xool dara. Yàlla Yàlla guddal sa fan ci barke Yonent bi. Alaaji Buubu gërëm na la.
Mali maram doye mbokkum yaayu Awa Gaye, mbokkum yaayu Fatou Buy, man dikki naa ni dara day dara day wuy dara day dara ay ay Tivaouane Peulh ngi nii. Man di wóolu naa leen, man di jiit naa leen, ay lebu, ay lebu, ay lebu, lebu lay ay. Man di dégg naa ni dangaa ñàkk ci ñaan, yaa bëgg sa bopp, macha Allah, ni kenn musulaa gis ay ay ci mooy. Ay ay Awa bi woo naa ay gi naa nooy doomi garmi garmi lay doon, mbokkum yaay Fatou bu yi siiri baabu bu sukaay. Yàlla mi ngeen di maam fi ngeen jàpp foofu laay bis bu ngeen ko bàyyi bàyyi wala sax sama xarit, dama bëgg am loo mu bari mbar.
Nuroole kële.
Waaw, dañoo nuróole.
Ay wujju ngeen?
Déedéet, duñu ay wujju, waaye ay xarit lañu.
Ah, dëgg du neex ci loo ne.
Maa ngi ni, maa ngi ci jàmm.
Tey yéen a ngi fi wàcc ba zéro.
Waaw, tëbal suñu yaram rek, kontaan rek.
Tey Tivaouane Peulh du yomb de.
Du yomb.
Ak ngoyaan bi nii.
Fas yéene ko fecc ba mu jeex.
Waaw, yaa ngi fël fëlaale meer.
Maa def.
Eh meer, yow kooba nga.
Maa ngi fi.
Waa, li nga jaune bu la gis nga ko?
Dégguma.
Li nga jaune bu la gis nga ko?
Waa, gis nga nii rek.
Waxal ak ñi lay seetaan, nuyoo.
Def yëfi jeeg rek nag. Nekk jeeg biir, waaw.
Tey loo nar ci ngoyaan bi?
Ngoyaan bi xanaa def ba mu baax. Felfelaale.
Ba muy moom.
Ba muy moom. Dëgg neex.
Reetaana, reetaana. Eh, yokkal sa ree. Eh nguuda, ki ni muy reeyee neex na de. Waa, nuyoo, tey ngoyaan bi naka la dundee tey? Maa di nga fecc. Kon nañ ci xam dara. Waa nguuda, mooy li ma la wax rek, damay bàyyi ba si kanam ñu daal di kii da tey meer na def. Gis nga ñi lay def tey, dëgg du neex. Man si Safa tey damay fecc ba zéro degré, dëgg du neex, ba si kanam.
Mbokki téléspectateur Dental TV, macha Allah, comme ni ma leen ko tàmbalee def rek, man si sa Fafa. Tey nag ma am contentement lool ndax damaa ñëw fii sama dëkk. Ah, fii mooy fan? Fii mooy Tivaouane Peulh. Ndeysaan, dama koo miin ndax dama fee yàgg ñëw. Ma fekk si fi nag ay maire yu jàmbaare, yu gëm seen bopp, yu am fulla, am fayda. Tey nag ñu fi def programme bu mag a mag, ñu dippee ko lan? Ngoyaan. Ngoyaan nag ku ne xam na ko ci àdduna, waaye tey Ngoyaan fii lay wujjee ñaay. Ba tax na damay def daagu ànd ak sama caméraman bu ñaawul nguuda, ñu xool tey maire lan la ñu indi fii Tivaouane Peulh def Ngoyaan. Dëgg du neex, ak ñu dem. Ayca ñu dem, ñëwal. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Waxal bu baax.
Maa ngi si jàmm.
Def nga sañ sa de.
Merci beaucoup.
Sa jaune baax na.
Merci beaucoup.
Ñaareel xaritu jëkkëram.
Moom la.
Tey foo ñëw ci Ngoyaan?
Waa, si Ngoyaan.
Tey nan nga fas yéenee def?
Ah, xanaa bëgg ak fete ne
Kon fol folaale. Waa Dental TV, comme ni ma leen ko waxee rek, kar macha Allah, tey nag gis nga meeru Tivaouane Peulh yi kii sax du ma ne ko mais dama naan ko rek jong ma mineur, macha Allah. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, ma chérie.
Sañse nga de.
Ah, merci beaucoup, yow laa ko tuddee.
Bàyyi woo leen or, bàyyi woo leen ngalam, te gis naa sa VIP. Waa lii lum doon ci robu? Def sa saak, def say dàll. Waa bëgg naa ni nga def nuyool.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, ah, di kontaan seen teew fii si Tivaouane Peulh. Kontaan naa bu baax.
Waa tey nan nga gisee ngoyaan bi ngeen organisé?
Waaw, ngoyaan bi moom neex na, wax dëgg Yàlla neex na trop. Ñun ñoo ko organisé, Lébu Ndoy, Fatou Boubou, Awa Gueye.
Yow lan nga ci doon?
Waaw, man nag man maa ngi ñoom ñoo ko organisé.
Ah, yéen a bokk ci njiit li.
Bokk si njiit bi, waaw.
Tey boo doon wax ak waa Dental TV ak téléspectateurs yi lay seetaan, lan ngeen di wax ci fii ci Tivaouane Peulh ak nan ngeen mànkoowee yéen?
Waaw, ñun niñ maa ngi ko woo moom, dañoo maa ngi ko woo bokk ndey ak baay. Bañ naa ko bu ñu ñëwee Jantal TV bañ waxee, dama ne ñun groupe bokk ndey ak baay lañ ñu tuddee suñu bopp, waaw.
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi leen sant di leen gërëm. Seen teewaay fi nag neex na, fii wàcc na ba zéro, kontaan nañ. Ah, seefu Jantal TV sax ñëwoon na tey, kon fii dara yomb fi.
Kon neex na, merci. Sa nga de.
Merci.
Kon da ngaa sumeer ñu ko nii.
Waaw, damaa sumeeku solo.
Bu da tey meer bi ñaari solo la def.
Bi mooy sama deuxième solo.
Waa loolu ëppul.
Te pareeguñu de.
Nga ni?
Ñun rek.
Kon yéen ak ñun ba fan?
Ba fajar.
Eh, ëpp na. Man bëgg naa mama bu mel na yow.
Ah, mama ba mel ni man yombul de.
Ma bàyyi la tey nga wax ñu ci ngoyaan bi tuuti.
Waaw, tey moom wax dëgg Yàlla dañoo kontaan, dañoo bëgge, parce que ngoyaan bi moom tey moom li fi def moom lu rëy la fi def, parce que ñun waa Tivaouane Peulh ngoyaan mosu fee ñëw.
Waaye ñun ñi rek ñoo toog, ñun trois viva yi rek ñu kontaan ci suñu bopp.
Ah, bi mooy seen première édition Ngoyane.
Première édition Ngoyane. Ñu toog waxtaane, ñun daal war nañoo war a def rek neexal dëkk bi daal.
Mais bii réussir na de.
Réussir na moom, ñu ngi ñaan Yàlla nag buñ ko defee yeneen na dàq bi fuuf. Loolu daal la ñuy.
Waa mère, fële fële fëlaaleel ma xool. Ma juumul, yow yaay Awa.
Man maay Awa.
Mais Awa, toj nga Tivaouane Peulh. E fii nee na rajax.
Nee na rajax.
Mais tey daa mel da ngaa sumeen ñu ko waat.
Waaw, dañoo simeeku.
Mais pourquoi mën sañse?
Mën sañse ndax cuub yi maa koy jaay, maa koy ñaw.
Mais koy defanteel yow?
Ñun defante wuñoo kenn.
Ah, bien sûr, yéen a ngi defante ah.
Defante wuñoo kenn.
Wala monsieur ngay defanteel?
Non, non, monsieur defante wu ma ak moom.
Sa borom kër.
Waaw, sama borom kër laay defanteel.
Waa tey nan ngeen gisee organisation bi ak ndax ba ngeen di organiser metti woon na, lan ngeen ci daj, événement bi tey nan la leen dikkee?
Waa, événement bi nag commencement la, metti na ndax ñu ngi koy doogay door, ñu ngi koy doogay def tey. Dañuy ñaan Yàlla nag chaque année rek ñu def ko.
Yow yaay présidente bi?
Waaw, man maa leen jiite ñoom ñi. Ñun ñett lañ daal.
Mu mel ni yéen da ngeen a juboo doon benn man ko.
Juboo doon benn, nekk ñetti doomu Penda Naar. Waaw.
Feeñ na tey.
Feeñ na kay. Gisoo ni ñu nuróolee.
Xam nga première édition mel nii fees dell, macha Allah, ngeen woote ñëpp ñu wuyu si leen yombul.
Daanaka sax mën nañu wax ni li ñuy joxe ñi ñëw moo ëpp sax ñu fi ñëwul.
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi lay seetaan.
Waaw, ñu ngi tàggatoo ba beneen yoon. Ñuy ñaan Yàlla dugg ci si bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah, parce que waa Tivaouane Peulh yëpp wuy si nañu.
Li duuf ci nag li xaju ci cin li.
Ok.
Kon ba beneen yoon.
Ok, merci waay.
Dëgg du neex, nee naa na ku gis nen ne nen a ngi, waaye ku gis kilifa xam ne kilifa ñëw na. Ba tax na nag ñoom bas di parrain yeeg marraine yi, macha Allah, def nañ ba mu baax, def gàngoor ñëw rek fekk sa fi mairie Tivaouane Peulh yi nga xam ne ñoom ñoo xew xew la seen ngoyaan. Nee naa nag nit nag amul lu dul bésam, ba tax na ku def bés bu rëy rek ay nit ñu rëy ñu riche fekk si la. Ba tax na nguro damaa bëgg nga jëlal ma ñii rek seeni sañse, seeni yiw, seeni xeetu baax baax. Dëgg du neex, jëlal ma ñoom bas ak seen marraine yeeg seen parrain yeeg ñëpp a ngi ànd di fël-fëlaale war a ànd ak ne maire.
Délégation El Hadj dafa ma dey sànq ni ma boo demee boo jàkkaarloog Lébu Ndooy, jàkkaarloog Soxna Fatou, jàkkaarloog nag ki nga xamante ni mooy Awa Gueye, nee leen nag maa ngi sant nag Cheikh Mouhamadou Bachir, ndax lu ma man mooma, lu ma am mooma, moom El Hadj Ousso Dia. El Hadj nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Lébu Ndooy, enveloppe bii nag collectif bi ñoo ko fi yónnee. El Hadj Ousso Dia yónni ko Cheikh Mouhamadou Bachir ni ko boo demee joxal ma ko nag Lébu Ndooy, joxal ma ko Fatou, joxal ma ko kan Awa Gueye. État enveloppe bi nag dafa nekk état de grossesse, boo ci ne nga xam ne lépp dëgg la. Waa Ngoyane, nuyu leen leen bu baax a baax.
Fay nañ leen.
Waaw seer.
Maa la ko denc. Madame Faye, docteur bi du dolli toor ñëw ci Tivaouane Peulh, wàcce sa bopp wàcce.
Yaa
Sa dox noonu di la baare du tee nga dem Yàlla yaana.
Ba doxal sa dox noonu di la baare du tee nga dem Yàlla yaana.
Masa masa bugguma rey temps bi.
Yaa ngi rey temps bi. Aïssata Sow Gaynde Njaay mara wàcc na. Dama naan bu leen di sonal biir jaw du mel ni lem. Jooja fajut jooja mbir mu yàgg la, waaye saw jooja faj na jooju biir.
Nga duggee ci président Macky Sall di ko politique, mbootaay yi fàq nañu wut si la. Yaay borom financement yi, yaay kii dugg ci mbootaay di joxe say financement ci sa propre moyen. Aïssata Sow Sir Tidiane Sy borom jigi loon, yaay borom teraanga yi, yaay jàpp ci ASC yi, yaay jàppale jigéen ñi, waaye yaay jàppale góor ñi. Fa tubaarikàlla, faatu boobu dëkk bés bu mel nii nag, ànd coog Lébu Ndooy ak Awa Gueye, ne dañ laa def première marraine. Tubaarkàlla, kon woo nañ naar ci buuxante. Aïssata, zéro stress ngay doxee, bëgg Tiwaawan Pël. Mali Maram Ndooy, ana Lébu Ndooy, Mali Maram Ndooy, ana Lébu Ndooy. Ca ginnaaw moo jeexal la tàtte lay jaay xulagante la. Kii bis bu laangee, barki Seydina Muhammad, su ma fekkee million ma def ko ci. Waaye sama doom jële kii nga xamante ne mooy jeetaw, su làngee bu ma amee 1 million def ko ci, du ma fay salon.